Salaamaaleykum mbokki Yoff, salaamaaleykum ñi ñuy seetaan ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, ku si ne sa tur ak sa sant, di ziyaar suñu xalif général di Seydina Baye Abdoulaye Thiaw Laye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal njaboot gi yëpp, di ziyaar kilifa diine yëpp, kilifa aada ak bépp ndombal tànk boo xam ne mi ngi fii si Yoff. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di nekk ñu fas yéene leen dalal ci seen émission de Li ci gox bi, di am mardi ak samedi. Ñu fas yéene waxtaanee ci lu yaatu ci li ci gox bi. Ñu am invité bu spécial, invité bu macha Allah, boo xamante ne nii liggéeyam lu mucc ayib la. Ñu koy wax Maman Penda Ndoye. Maman Penda Ndoye di directrice su école Jàmmalaay, nekk conseiller municipal, nekk présidente commission éducation commune bu Yoff. Maman Penda, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la wax nga nuyoo askan wi.
Maa ngi lay fay, Marème. Asalaamualeykum waa Yoff, asalaamualeykum waa Mbooloo TV. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ne sa tur, sa sant, di la baal àq, di la balu àq, di profiter si korité bi di balu ñëpp àq, baal naa ñëpp. Maa ngi ziar, comme ni mu ko waxee, xalif général Baye Abdoulaye, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ziar également yaa Fatou Thiaw Laye, di ko remercier, remerciement bu amul fu muy yem tamit. Di nuyu waa Yoff gépp, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, ndax télé bi dem na ba si diaspora bi, ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw Maman Penda, defe naa ne loolu am na solo. Ñu ngi lay ziyaar yow it, di la wax dalal ak jàmm. Ñu fas yéene waxtaanee ci reprise école yi. Ñu gis ne reprise école yi le 2 bi bari na coow lool, bari na coow ndax feebar bii di Covid 19 bi, coronavirus bi. Ana lan ngeen ko gisee?
Dëgg la, comme li xew fii moo xew également dans tout le Sénégal. Ñuy ñaan feebar bi, yal na Yàlla gaaw jële ko fi si jàmm ba kenn ku nekk dellu sa activité. Mu mel ni que école yi dañ leen tëjoon am na léegi 2 weer. Mu mel ni comme aussi tamit doy na pour ñu war a mën a ubbi école yi, dellu suñuy activité tamit. Parce que bu fekkee tëjuñu prison yi, tëj école yi, day nekk benn contraste boo xamante ne bii vraiment jaaduwul.
Dëgg la.
Soo tëjee école rek, ubbi nga prison. Te bi ñu tëjee école bi aussi 2 mois yi tamit, prison yi ñu ngi continuer di jot ay nit, parce que gis nañ ñoo xamante ne ñi interdiction yi ñuy def ñu ngi ko doon braver, ñuy am ak yoon, am lente ak yoon. Reprise bi nag, comme ni ñu ko waxee, le 2 juin la, incha Allah.
Incha Allah.
Ñaan nañ Yàlla dem si, di ñaan aussi tamit ñu ñaanal ñu ñu dem si jàmm, pare ko si jàmm. Muy loo xamante ne bii état daf ko, dañ ko seq ak état, ak collectivité locale, ak communauté bi également. État def li nga xamante ne bii moom lañ doon xaar si moom. Maanaam mu joxe ay matériel yoo xamante ne yi dinañu permettre ñu aar suñu bopp, aar xale yi. Collectivité locale bi aussi def la même chose. Ma si profiter de nuyu le ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr, di ko ñaanal, di ko encourager. Lii nii yàlla nañ dund ba di ko nettali. Jox nañ, oo nañ école publique yi ak école privée yi, jox leen ay masque, jox leen ay gel, jox leen ay lavoir, jox leen li nga xamante thermoflash aussi, jox leen li nga xamante ne bii loolu la ñuy soxla yépp. Commune bi def na loolu. Envoyé na ay agent aussi tamit ci école yi, ñu nettoyer école yi. Service d'hygiène également war na ñëw tamit désinfecter école yi tamit. Ñu koy rafetlu bu baax. Ñu bokk ko toujours ak communauté bi. Communauté bi nag, ma si oo imaam yi ñi nekk si dëkk bi yépp, di si oo jaraaf yi, di si oo saltige yi, di si oo daa borom ndombu tànk yépp, di oo ASC yi, bàjjenu gox yi, élèves yi, parents yi ak maîtres yi. Ñu ngi oo ñëpp, parce que xeex bi fi mu toll nii, xeexu communauté bi la, xeexu ñëpp la. Donc ñu ngi si oo ñëpp également. Mu am benn problème boo xamante ne bii déjà signalé wu na, comme ni nga ko waxee tout à fait au début. Muy benn école boo xamante ne bii, damay bañ a def publicité bi, mi ngi si commune bi. Ñoom parents d'élèves yi dañu ne ñoom seen benn doom du dem si école bi. Te loolu c'est très grave. Buñ demul aussi du tere examen bi dina am. Parce que jàpp nañ ko ba pare, te pour Sénégal yépp la. Mu mel ni genre discrimination boo xamante ne bii parents d'élèves yooyu, maa ngi leen si oo ñoom ñu xoolaat bu baax li nga xamante ne bii loolu la ñuy def. Ma si oo ku mel ni Mamadou Mbidia Ndiaye, bu fekkee mu ngi may dégg, nañ oowaat seen association parents d'élèves yi, wax ak ñoom ne leen xale yi nañ leen bàyyi ñu dem école, parce que day mel ni comme óolu ñu maître yi, óolu ñu directeur yi. Parce que ñun tam ay nit lañ, dañu am ay njaboot, te ñu ngi ko fa nar a bàyyi ñëw si école bi pour ay doomu jàmbur yooyu nga xamante ne ñoom ñu leen nar a recevoir. Waaw, pour le moment loolu laa amoon.
Waaw, loolu am na solo. Def si loolu sax laa bëggoon ñëw. Est-ce que dina yomb tamit pour ngeen sensibiliser parents d'élèves yi Ñu bàyyi xale yi ñu ñëw def ci examen, ndax feebar bi defe naa ne moo tax ñu ragal loolu yëpp. Boo ko gisee, feebar bi moo tax. Est-ce que dina yomb tamit pour ngeen sensibiliser leen, wax leen pour ñu bàyyi xale yi?
Sensibilisation moom du doy. Chaque jour dañuy war a continuer di def sensibilisation bi. Li ngeen nekk di def nii sensibilisation la. Ma leen si gërëm, di ko rafetlu vraiment, di leen ñaanal aussi fu ngeen bëgg a yegg, yal na Yàlla yeggale leen foofu. Li ngeen def nii sensibilisation magu ko. Lii tam sensibilisation la, te télé bi ñëpp ñoo koy seetaan. Donc parents yi ñu ngi ñuy dégg, ASC yi ñu ngi ñuy dégg, bàjjenu gox yi ñu ngi ñuy dégg, délégué de quartier yi également ñu ngi ñuy dégg. Ñu ngi leen si aussi xeex bi, parce que jeexagul, des na. Examen bi nag foog ñu organiser ko, parce que mën naa ne déroulé nañ trois quarts programme bi. Donc dañuy dem pour arrondir les angles tout simplement, organiser examen bi, parce que examen bi peut-être mën nga toog sa kër nga jàng foofu, mais examen bi foog nga ñëw sur place, ñu nattala foofu, door la bàyyi nga dem.
Dëgg la, defe naa ne loolu moom leer na ci bopp nit ñi te am na solo. Nii rek ngeen koy gisee toujours ci seen émission Li ci gox bi, di am en direct fii ci Yoff TV. Képp ku bëgg a dugg ci émission bi rek, da ngay woote ci 77 717 23 59. Boo duggee rek, incha Allah, nga wax ci sa xalaat, wax noo gisee tamit, ñu yokk ñu xalaat daal. Léegi ñu gis ne tamit xale yi ragal nañu feebar bi. Da ngay gis xale yoo xam ne sax ne dañuy naan, dañuy ñaan sax le deux bi mu bañ a ubbi. Ñu bari loolu parce que jànguñu ci kër yi, ñu ci bari jànguñu ci kër yi, ñu ngi ci plage yi di foo, ñu ngi ci terrain yi di football, comme si école yi warul ubbiwaat le deux. Mais loolu yëpp boo ko gisee, dañu ragal xëy na moo tax. Est-ce que yaakaar nga ne tam dinañu respecter mesures yi ñuy joxe, maanaam protocole sanitaire yi?
Bon, dañ koy respecter, parce que ñun tamit au niveau des écoles jot nañ protocole sanitaire boobu. Étudier nañ ko, xool nañ li si nekk, parce que booy xool personnel bi déjà jeudi, depuis jeudi ba léegi ñu ngi si école yi. Man jeudi, vendredi yëpp maa ngi dem sama école, te ñeneen ñi aussi la même chose, ñu ngi dem seen école. Donc lire nañ protocole bi, xam nañ li nga xamante ne ni moo si nekk. Bu soobee Yàlla dinañ respecter loolu. Parce que élèves yi def examen rek ñooñu la ñuy indi. Mais maîtres yi nekkoon sa école ba ñëppay ñëw. Mu mel ni école boo xamante ne bi dafa am 12 classes. 12 maîtres yëpp ñooy ñëw ak directeur ba. Te peut-être si li ma gis si statistiques yi, benn école moo fi am 96 candidats. 96 candidats yi mel na ko mel ne du weesu 4 classes wala 5 classes. Donc ñooñu buñ ñëwee, kenn ku nekk di nga xool loo war a def, nga dem def loolu. Def loolu, informé nañu si loolu, préparé nañu si loolu tamit. Te incha Allah ñaan na Yàlla dem si loolu.
Te jël nañ tamit mesure de prévention yoo xamante ne ni pour dalal xelu parents yi tamit.
Tout à fait, parents yi foog ñu dalal seen xel, loolu moo ñu indi fii nii. Parce que ñun tam dañu am suñuy njaboot, bàyyi ko fa, ñëw di leen téyel seen ay njaboot.
Dëgg la.
Dalal leen seen xel, xam ne lii du yàgg, pour 2 mois la, le temps ñu def examen bi, organiser ko, ku nekk demaat sa kër toog. Ñi nga xamante ne ñi nekkuñu classe d'examen, effectivement déroulé nañ trois quarts programme bi, wax naa ko. Ñooñu ñaari composition yooyu ñu def doy na leen pour ay composition de passage. Cours yi nga xamante ne moo leen dese woon si 2 mois yi, dinañ ko defar ay documents physiques, fexe IEF bu nekk photocopier ko, école ba am, école yëpp am si, ba élèves yëpp mën si am tamit, ñu reproduire ko.
Dëgg la, ndax defe naa ne loolu moom parents yi il faut ñu wax leen loo xamante ne ni wala wan leen lu wér loo xamante ne dina dalal seen xel yi, ndax defe naa ne feebar bi moom lëmbe na àdduna bi te yàq na lu bëree bëree bëri, surtout si jàng bi sooxe na ci lu bëree bëri. Ndax parents yi defe naa ne bu ñu xëyee bocc seen doom yi, comme bu ñuy d'accord ñii d'accord ñi, da nga koy gis ci journal yi, maître yi ñi wala kii yi ñii dañuy d'accord, ñii wax le contraire. Loolu mooy perturber parents yi ba nga xam ne da ngay gis ku naan man la deux bu jotee du ma bàyyi sama doom mu dem. Da nga koy gis ci parents yi ñu di ko wax. Waaye yaakaar naa ne nu mu tuddati, matériel yi ñuy joxe ci bu kii yi jotee, reprise yi jotee, maanaam gel yeex masque yeex yooyu, est-ce que maire bi moo koy jël en charge wala parents yi ñoo koy wut pour jox ko xale yi?
Maire bi jël na ko en charge ba pare, moom laa la wax. Matériel bi c'est déjà disponible dans les écoles. Matériel bi état bi joxe, mi ngi ci école yi. Matériel bi maire bi joxe aussi tamit mi ngi ci école bi. Te maire pareegu ñu ngi continuer di confectionner ay masques xale yi. Parce que élève bu nekk bëgg nañ mu am trois masques. Trois masques. Léegi balaa muy jeex ñoom dinañ continuer waat di def le travail là de confection. Ñu siy oo tam yeneen acteurs yi. Koo xamante ne kii bonne volonté la, muy parent d'élève, muy beneen opérateur aussi, ku mun a may ay masques les écoles là, soxla nañ ko tamit. Soxla nañ ko, mais masques yi maire bi joxe, état bi joxe ko, yoo xam ne bii bu tilimee da nga koy fóot, mun ko utiliser waat.
Léegi est-ce que tamit da ngeen recruter ay nit yoo xam ne ñooy surveiller loolu pour xale yi di kuy ñëw mën a takk sa masque, mën a def sa gel sa sac, wala bala ngay ñëw ñu defar la gel ba pare nga doog a dugg? Da ngeen di ut ay nit yu leen si jàppale wala yéen école bi rek yéen a koy kii?
gérer?
École bi rek mën na ko gérer, mais wax nañ ne que waa Croix-Rouge yi ak district bi nga xamante ne moo gën a jege école bi, ñoom tam mën nañ envoyer ay personnel ñu ñëw foofu peut-être jàppale les écoles là pour ñu def loolu. Mais comme ni ma ko waxee woon rek, école boo xamante ne bi dafa am 12 classes, quatre classes peut-être ñooy fonctionner au grand maximum. Donc yeneen maîtres yi des yëpp mun nañ def le travail là, parce que école bu nekk benn thermoflash la am. Donc benn maître mun na téye kii bi. Pour dee dañ koy alterner par jour, par rotation, bu kii defee le matin, kii def, parce que aménagé nañ heure yi aussi tamit. 9 heures la ak 13 heures. Donc 9 heures au plus tard la ñuy dugg xale yi, 13 heures peut-être ñu wàcc. Personnel bi bu ñu fa dee toog ba 14 heures aussi tamit. Mais loolu mooy kii bi, aménagé nañ emploi du temps yi, kii tamit répartition yi aussi, contenu yi aussi tamit. Aménagé waat nañ ko ba nga xamante ne bi allégé nañ ko en quelque sorte. Si 2 mois yi ñu dese dinañ ko si mën a dérouler.
Ok, parce que defe naa ne loolu moom leer na si bopp nit ñi, mais am na ñoo xam ne tam du ñu comprendre. Man su ma gisee dama naan est-ce que tamit du ñu gën a leeral yëf yi, maanaam comme si télé yi dañuy publicité di wax ne le 2 rek la reprise école yi, est-ce que amul ñu mën a taxaw wala comme genre bàjjanu gox yoo xam ne dañuy sensibiliser parents yi, di leen xamal li war a lii am ne matériel yi disponible na, lii nañ leen di defal nii lañ, ba nga xamante ne parents yi seen xel dafay dal, sans pour autant que ñuy xool ci télé bi nii rek di gis publicité yi di wax reprise école le 2, le 2, ak ni feebar bi chaque jour ni muy gën a yokkoo? Cas mesures yi ñu jël strict na, mais feebar bi à chaque jour mi ngi gën a yokk, mi ngi gën a yokk. Est-ce que loolu tamit gënul tax tamit parents yi gën a ragal pour téye seen doom yi le 2 bi?
Waaw, peut-être début bi la rek, mais le 2 incha Allah, ñoom bu ñu ñëwalee seen bopp dans les écoles, wala dinañ ko filmer indil leen ko tamit. Yéen par exemple mun ngeen def des descentes dans les écoles, ngeen xool effectivement ndax man li ma wax nii nekk na wala nekkul, wala nan lañ ko defaree, ndax dispositif bi nekk na foofu wala déet. Man damay wax ne bu fekkente ne li ñu jox yëpp mettre nañ ko en œuvre, école bi moo ëpp sécurité sax kër gi. Lu may waxaat foofu, les parents peut-être ñoom tamit pas-pas bi ñu am si élève bi na dem wala na bañ a dem, nañ ko teel a jóg noonu defaral xale bi mu ndékki, defaral ko peut-être benn goûter boo xamante ne bii bu récréation jotee moom dina ko mën a lekk. Parce que tere nañ njaay yi léegi si école yi ak li wër école yi, kenn duutu fa jënd ci ndékki. Kuy ñëw yaay indi sa ndékki wala nga indiwaale ko daal wala nga ndékki door a ñëw.
Loolu moom jar naa leeral, parce que ñi daan jaay lekk yi ci école yi ak cantine yeex yooyu, loolu bëggoon naa si ñëw sax pour laaj la ndax dañ leen autoriser ba léegi ñuy jaay wala dañ ko arrêté, pour tamit ñu gën a leeral heure bi xale yi di dugg si bu ñu reprise école yi jotee ak ñaata récréation moo am, pour mu leer si parents yi ba nga xamante ne yow balay sa doom di ñëw di nga ko mën a defaral loo xamante ne bu ko indaalee dina ko mën a lekk ci journée bi, bañ di jënd ci mbedd mi.
Dëgg la. Bon, récréation bi am na ñaari récréation, mais xale ñi ñu nar a recevoir nii nekkuñu xale xale xale, parce que ñoom booy xool ñoo mag ci école bi, parce que ñoom ñoo war a def seen examen. Donc mu mel ni 9 heures bu fekkee ndékki nañ, dinañ mën a toog ba 11 heures wala 11 heures 30 ñu génn lekk seen goûter, duggaat classe ba 13 heures ñu door a dem ñibbi. Bon, ci alimentation bi loolu laa ci wax. Et puis tamit même bu dul feebar bi, balaa feebar bi sax ministère dafa initié woon visite boo xamante ne bi visite médicale. Chaque année lay am, vendeuse bu nekk ci école bi dañ lay yóbbu nga def visite, ñu xool ndax yow dara jot na la wala dara jotul la.
Waaw, defe naa ne loolu moom ci mesure yu am solo la bokk ci ñu koy jël. Des fois dina ci baax, parce que école bi defe naa ne ku nekk moo fay ñëw teg lekk di jaay, te njaayu mbedd bi moom wax dëgg neex Yàlla gis nga ne am na ci ñoo xamante ne mooy loolu, surtout jaayum mi sandwich yooyu, nen yi ñuy baxalax yooyu yëpp mën na fanaan, ñu xëy tàngalaat ko indiwaat ko ci école bi, xale yi lekk ko dem seen kër yi, dara jot leen. Loolu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Kon nag seen émission gis ngeen ko, defe naa ne liñ fi wax yëpp leer na ci bopp nit ñi. Parents yi, bàyyi leen seen doom yi bu la doo jotee ñu dem defi seen examen yi, parce que examen yi moom defe naa ne ñàkk koo def sax baaxul, baaxul. Mais boo gisee loolu yëpp ñu di ko bañ, feebar bi rek moo waral nit ñi ragal feebar bi rek. Mais comme mesures yi ñu ci war a jël yëpp jël nañ ko fi ba mu mat, defe naa ne ku si ne war ngaa mën a bàyyi sa doom mu dem jàngi. Mais nga gis na tamit comme li ma wax sànq rek, xale yi ba école tëjee ba léegi, ñu tëj école yi ba léegi, ñu si bari jànguñu. Da ngay génn si mbedd mi gis nga xale yaa ngi petit camp ci mbedd yi. Boo demee plage yi nag moom mi ngi fees dell. Xale yi mu leer na ne ñi si ëpp kenn jàng, kenn nekkul sa kër di jàng. Loolu moom defe naa ne loolu moom gis nit ñi gis nañ ko. Nga yaakaar ne loolu tam du indi jafe-jafe tam si examen yi bu xale yi waree reprendre?
Bon, ñàkk a jàng ci kër bi du lu bees. Man chaque fois dama koy wax, damay wax ne école du pour jàng. Da ngay dem jël sa leçon, mais nga ñëw ci kër gi jàng ko Mais expérience bi li muy wan na ne élèves yi généralement du ñuy jàng ci kër gi, alors que jàng bi ci kër gi la.
jàng ko.
Loolu nag rôle parent bi la.
Dëgg la.
Parent bi moo war a surveiller xale bi, mettre ko dans les conditions yoo xamante ne yi moom bu ñëwee ci kër gi dina xelam dina nekk ci jàng, sans pour autant ñu wax ko ka. Loolu tamit maa ngi waxaat parents yi, ñoom nañu téye xale yi ci kër gi, Mettre leen dans les conditions yoo xamante ne yi dina leen permettre ñoom ñu jàng, parce que 2 mois yàggul. 2 mois yàggul ba pare datu examen bi dafa jege Tabaski bi. Ñu ngi xalaat ndax dañ koy pousse wala déet, mais comme ñun amaguñu si lu ñu leer, dañuy basé wu si 2 mois date yi ñu joxagum. Si loolu lañ mun a yem en attendant.
Ndax bari na
Mais parents yi ñooy préparé wu en fonction de ça, nga xam ne examen bi du la bett.
Bari na ci nag parents yoo xam ne pour ñoom xale bi école rek la war a jàngee.
Déedéet.
Ndaxte boo xësee ba wàcc sax, da ngay gis dañ la naan dañ lay fayal nga def cours du soir, ñoom seen yoon nekku si. Boo xësee ba yegg si kër gi, dañ la naan demal nga defi cours du soir. Pour ñoom daal école bi moo war a def lépp. Moo tax lu waral nga gis xale yi ci plage yi wala ñuy football ci mbedd yi, ñu si bari seen parents yi duñ leen wax dem leen ngeen jàngi seen leçon wala nangam. Pour ñoom daal école ba buñ ci jógee rek jàng waratul si kër gi. Loolu bari na ci parents yi tam.
Loolu dafa war a changer, tendance boobu. Moo tax man Covid bi li ñu jàngal tamit bari na, l'école à la maison. Le retour de l'école à la maison. Ma nga fa woon sax, mais peut-être conscience bi ñu si am léegi amuñ ko si woon. Loolu tamit li ñuy rafetlu la. Parce que prise de conscience du jóge si un néant, il faut situation bu am perturbatrice pour nga door a xam ne ah bon, ndekete école du pour jàng, kër gi mooy pour jàng. Kër gi mooy pour jàng. Encore une fois, école bi da ngay dem nga jël sa leçon, nga ñëw jàng ko si kër gi. Te fi mu présentement ni commune Yoff, élève bu nekk am nga minimum trois livres: livre éveil, livre français ak livre mathématique. Donc mu mel ni que parent bi bu góorgóorloo tuuti rek, day fexe ba xale bi di jàngal boppam. Parce que am na livre yi nga xamante ne yi maître yooyu la yor, ñun li ñu leen di jàngal si livre lañ koy xoole, ñeengoo ñu ko. C'est un programme boo xamante ne bii dañ ko tas si livre yi, chaque jour nga war a def lii, chaque semaine nga def lii, chaque mois nga def lii. Donc loolu noonu
Defe naa ne waaw, defe naa ne loolu moom am na solo te leer na, ndaxte boo xoolee tam matériel bi ñu joxe gox bu nekk, maanaam bu ñu nee Yoof ba Jàmmalaay, mairie Yoff mooy joxe foofu matériel bi ñuy utiliser. Gox, maanaam gox bu nekk rek, boo dem ci dëkk bi rek, ñi war a def examen ñëpp, ku si nekk rek sa commune moo lay distribuer matériel yi ngay joxe pour élèves yi mën si jàng ba kii bi jeex. Wala ndax début kii bi tamit nii dañ leen fournir chaque jour matériel ba keroog examen yi di passé?
Bon, matériel bi lépp lañ ñu jox daanaka, mën naa ne eau de javel bi, kotol bi, récipient yi. Bon, école yi aussi fexe nañ ba xam ndax école yi am na ndox wala amul ndox. Service d'hygiène ñëw na désinfecté. Liñ ñu jox si la ñuy démarrer, mais mel na ni dina jeexal 2 mois yi. Peut-être masques yi moo posé problème, mais masques yi c'est des masques yoo xamante ne recyclage, dañ koy recycler en quelque sorte. Bu tilimee da nga koy fóot, nga utiliser waat, utiliser ko waat daal. Mais balaa yooyu di yàqu, peut-être mun nañ amaat yeneen masque aussi, parce que maire bi ñu ngi continuer ñoom ci centre d'incubation bi dañuy def foofu ay masques. Tey nii war nañ def livraison, parce que matinée bi yëpp la ñuy liggéey, bu ngoonee ñu def livraison bi. Donc mu mel ni comme matériel bi c'est déjà sur place, loolu laa la mën a wax. Parce que éducation aussi c'est une compétence transférée. État moo ko war a def, mais état mënul def lépp, mënul dem fépp, mënul nekk fépp, mënul xam soxlaay ñëpp. Collectivité locale bi moo gën a jege population bi. Ñoo gën a xam seen ay soxla, ñoo gën a xam seen ay besoins. Loolu moo tax mu décentraliser ko ci état. Mais damay wax ne c'est une compétence transférée, mais c'est une compétence également partagée. Doo jël sa doom yóbbu école rek croiser les bras. Mais bu demee ñëw, di nga xool au moins tey li mu jàng nii lan la. Nga aider ko. Man am naa sama benn tante boo xamante ne bii jàngul, mais jëkkër ji directeur d'école la woon. Mais moom bu guddee mooy toog ci table bi. Ñëpp wër
ko ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Dem na. Allo, ku dem na.
Waaw, sama tante boobu ku ma doon wax, moom jàngul. Mais jëkkër directeur d'école moo nekkoon jëkkëram. Mais moom bu guddee day toog ci table comme élèves yi. Soo hésité mu ne lan nga wax ne kim dendeel xoolal ma. Donc loolu pas-pas la, engagement loo xamante ne lii mun naa nekk.
Loolu la.
Parce que kooku def na ko tey, macha Allah, doomam yi ñëpp réussir.
Mais
ñoom nee nañ bi ñu magee la ñuy door a xam ne seen yaay jàngul, mais mosuñ xalaat ne seen yaay jàngul.
Dëgg la, dëgg la, parce que ma pas-pas boobu mag ñi amoon ak bu njëkkoon école ni mu meloon ak léegi ko xool xam ne ute na, ndax da nga daan toog sa doom boo ko yóbboo ouverture école mu jàngi, balay muy teg weer da ngay ñëwaat di xool ndax mi ngi ñëw ci école bi lu mu jàng wala nii. Mais léegi da ngay gis ko wax parent boo xam ne jour bu ouverture jotee mu yóbbu doomam, buy ñëwaat école day tëj, muy jël ci bulletin am, yoonam nekkul ca la xale bay def ci école ba. Te defe naa ne loolu moo fi bari jamono ji ñu toll. Pas-pas boobu parents yi bareetul ñi ko am, parce que pour ñoom école ba rek la ñu war a jàngee. Bu ñu egsee ci kër gi ba teg seen saak, ju yaa ngi jubal ci liggéeyu kër gi. Gaa mën nga liggéey liggéey kër gi, mais defe naa ne du la teree jàng sa leçon wala du la teree jàng ci biir kër gi. Loolu moom defe naa ne parents yi pas-pas boobu ñi ko ci am bareetul, bareetul. Da nga koy gis ci góor ñi comme da nga koy gis ci jigéen ñi. Da ngay gis parents yoo xam ne sax xamuñu seen doom ban classe lay def, xamuñu fu mu toll. Loolu da nga koy laaj nit des fois mu ne la man xaw ma ban classe lay def.
Te defe naa ne loolu du rafetul.
Loolu Tam maître yi laay wax ñu jàppale ci parents yi, parce que léegi nii ak nouvelle technologie yi, élève bu nekk mën nga am numéro téléphone parent.
Bien sûr.
Su defee dara nga ne parent bi allo, nga ne allo, diw de ñëwul tey. Mu ne ñëwul, nga ne déedéet, comme ça ñoom ñu xool ko, bu dee dafa am lu ko téye wala bu dee dafa dem def école buissonnière, nga xam.
Bien sûr.
Loolu tamit maître yi maa ngi leen si lancer un appel, parce que man dama am kaaw benn élève boo xamante ne bii dafa nekk si garage Tata yi Jàmmalaay, di taxawaala foofu ba ñu soupçonné ka. Léegi benn chauffeur ñëw napp ko, mu ne ko si école bi laay jàng, mu yóbbu ko benn école boo xam ne jàng fa, mu dem ñooñu xool ko ne leen kii jàngee fi. Ñuy dem di dem ba ñëw sama école, fekk xale bi foofu lay jànge. Léegi ma ne ko yow looy def foofu? Mu ne ma kooku, mu ne ma chaque jour day ñëw te car lay jël.
Xoolal ma lool.
Ñëw taxawaalu ba heure wàcc jot mu dem ñibbi.
Dama nga tàggoo jàngi seen kër.
Waaw, te mu ngi jógee Parcelles la jógee unité 12 di ñëw ba Jàmmalaay. Xam kooku bu amul surveillance rek day poser problème.
Day daal di poser problème.
Xale bi ñëw, mais heureusement fekk ñun yoruñu numéro téléphone am, mais bi ma ko laajee numéro téléphone am, moom jox na ma numéro téléphone bi, ma oote jotuma tam kenn. Ma dem jël taxi dem ba unité 12, mu xale bi réeralaat ma.
Xoolal ma lool.
Fu ma dem mu ne ma du fii, fii la, fii la, fii la, ba ma sonn, sama xel door a ñëw. Fekk yooyu léeg-léeg doo ànd ak sa xel, fekk maa ngi war a dem benn dëj Wakaam.
Dëgg la.
Ma ne xaaral, ma ne ana bàjjanu gox bi, fan la dëkk? Ñu ne ma fële la dëkk. Ma dem, ñu ne ma dafa génn. Ma ne ana délégué de quartier bi? Ñu yóbbu kër délégué de quartier bi. Ma ne ko kii dafa réer, sama école la nekk, mais man dama sonn te dama war a dem benn dëj nii. Jox na ma numéro téléphone, mais oote naa si numéro bi jàllul. Waaw, numéro bi dafa jàllul. Ma bàyyi fa xale bi, bàyyi fa numéro téléphone bi, dem. Balaa maa yegg Wakaam rek ñu oo ma. Mu ne ma maay maamu xale bi. Ma ne ko ban xale? Mu ne ma xale bi nga doon kii léegi nii. Ma ne ko xanaa sorew leen foofu? Mu ne ma déedéet. Donc mu mel ni kon numéro téléphone yooyu aidé nañu keroog pour ñu mën a retrouver parent bi rapidement tamit. Maître yi nañ jël numéro parent élèves yi. Lu am nga mën a informer élève bi à temps.
Est-ce que tam du yaakaaroo ne si inscription yi, booy inscrire, booy ñëw di indi sa doom ay papier am, foofu waruñu la mën a wax nga defaale sa numéro pour en cas bu dara amee, pour nga comme li nga wax ni ñu mën la prévenir?
Tout à fait, dañ koy def. Moom laa dañ koy def, mais peut-être par mégarde wala dara, kenn mën na ko bañ a def.
Dëgg la.
Accident am, yoroo numéro téléphone u élève bi.
Dëgg la.
Parce que bu dee fii sax xamante nañ.
Dëgg la.
Mais bu dee yenn cité yi mun ngeen bañ a xamante. Di nga xam élève bi école, mais doo xam fan la dëkk, doo xam seen kër.
Dëgg la, day daal di metti, day daal di metti loolu. Defe naa ne loolu parents yi leen na ci seen nopp, ndaxte defe naa ne liñ fi waxtaanee yépp lu am solo la. Ku ko dégg ku ne rek war nga ci jël exemple. Bu fekkoon ne da nga sàggane sa jàngu doom, parce que du école bi rek mooy jàngale nit ki. Da ngay bu sa doom wàccee da nga koy surveiller ci kër gi, di ko xool. Bu yoree téléphone ngay xool li muy def ci téléphone am, nga di ko surveiller de près. Boo ko defee rek xale bi day def ci xelam jàng. Mais bu dee bu wàccee teg saagam rek jubale na ci film yi, mi ngi ci télé yi, bu xëyaatee gàddu saagam ci lay dem école. Da ngay gis xale bu dem école sax jàngi ba wàcc ñëw di àbb moroomam kaye pour recopier, te pourtant jàngi woon na, mais li lan moo tax bindul leçon? Loolu tam des fois prof yi war nañ ci bàyyi xel ne da ngay gis élève day toog ci classe bi assister cours ba mu jeex, pare àbb nit cahier di recopier comme si nekkul woon ci kii bi. Loolu defe naa ne tam prof yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax xale yi léegi defe naa ne pour surveiller leen day xaw a metti, mais il faut ñu def ci loolu.
Dëgg la, mais xale yi li ñu leen di gis nii yëpp, kenn ku nekk ak caractère am, kenn ku nekk ak intelligence am, kenn ku nekk ak degré de maîtrise am, ak appropriation bi muy def ci apprentissage yi. Li nga mën a expliquer kii léegi nii mu comprendre que man il faut une heure de temps wala 2 heures de temps pour ma door ko comprendre.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne su leen élève expliquer la ñuy gën a comprendre. Am na ñoo xam ne ñii il faut nga bind pour nga door a comprendre. Loolu yëpp dafay am ci élèves yi. Léeg-léeg xale bi day feebar, maître bi du ko xam.
Dëgg la.
Parent bi sax du xam ne xale bi dafa feebar.
Dëgg la.
Yooyu yëpp da koy indi. Ay am na élèves yoo xam te aussi dañuy am ay retard mental. Mooy comme li ma wax léegi nii.
Dëgg la.
Yooyu yëpp c'est à déceler, da nga ko war a xool xale bi nga xam ka. Mais ni ñuy gis fii ay 75 élèves, 80 élèves ci benn classe, quelquefois day jafe.
Day jafe, waaw, ndax defe naa ne waaw.
Moom parent bi nag moom mooy ñëw mu ne sama doom bi kat dafa am asthme, wala sama doom bi tam dafa am telle maladie, wax maladie bu mu am. Foofu tamit maa ngi leen si oo, parce que xale yi en général, médecin bi wax na mu ne que xale yi feebar bi du leen di tisati en quelque sorte daal, sonal leen noonu. Mais bu fekkee sa doom dafa am une maladie chronique, da nga koy signaler.
Dëgg la.
Nga ne xale bi dafa am telle maladie, ñu mun ko gën a surveiller.
Dëgg la.
Parce que ku mel ni man par exemple maa ngi am 42 élèves. Xam nga ñooñu bëriwuñu.
Bëriwuñu.
Soo ko defee ñaari classe tey, ku nekk day nekk 20, 21 élèves.
Dañuy neex a surveiller.
Dañuy neex a surveiller, waaw.
Dañuy neex a surveiller. Defe naa ne loolu moom leer na, liñ fi waxtaane am na solo. Bu ko defee waa régie ñu préparé ñu élément bi, ñu daal di koy seetaan, dellusiwaat ci plateau bi. Seen émission li ci gox bi nii rek lay amee saa su ne. Ku ci bëgg a woote nga dugg ci 77
717 23 59, en direct la fii si Yoff TV, incha Allah. Yaakaar naa ne, defe naa ne feebar bi li mu yàq bari na, waxuma la si jàng mi sax, waaye si liggéey yi, si ñëpp la bu kii, parce que bu ñu gisee xale yi, pour ñu takkaloo leen masque problème la. Da ngay gis mag di dem takk masque ànd ak xale, xale bu du takk masque. Moo tax ma yaakaar ne yéen bu reprise kii jotee, nga yaakaar ne du ngeen am jafe-jafe pour élèves yi ñu takk seen masque tout le temps, tout le temps noonu?
Loolu yëpp sensibilisation rek moo koy def. Même mag ñi am na ñoo xam ne mënuñ supporter masque bi. Da ngay dox nii nga gis ay mag yoo xamante ne takkuñ seen masque.
Dëgg la.
Certainement ñu ngi seen poche wala ñu ngi ko langal nii, mais duñ ko takk. Donc li mu valable si mag ñi, noonu la valable si xale yi aussi. Mais xale yi peut-être neex na waxal en quelque sorte, parce que peut-être autorité bi ñu am si ñoom dina tax suñ ne lay defal sa masque, nga def sa masque, mais du tere tam ñu am regard si ñoom, xool ndax kii supporté na masque bi wala supporté wu ko tamit.
Dëgg la, ndax ñoom ñoo booy seet ñoom ñoo gën a respecté sax kii yi ñu joxe ko mag ñi, parce que li tax yëf yi du yomb, ñu si bari dañuy gëm ne feebar bi amul, wala dañuy gëm ne li ñuy wax ay politique rek la. Ñii naan feebar bi amul, sibiru la rek, affaire politique la, nombre yi ñuy joxe si télé yi amul. Moo tax fu mu ne nii pour nga sensibiliser nit ñi dafay daal di xaw a metti, parce que bu ñii di gisee nii, ñii duñu gisee nii. Comme li nga wax rek, masque yi am na ñoo xam dañu naan buñ ko takkee da leen di fatt, te vraiment masque yi ñëpp lay sonal, mais situation oblige, da nga ko war a takk. Te loolu defe naa ne sax ñun jigéen ñi ñoo si war di gën a veiller, surtout waaw ak xale yi jàngi, yow yaa si war a gën a veiller, ñun jigéen ñi nga xam ne ñooy des si kër yi, parce que bu sa doom di génn nga ne ko takkal masque, bu ñëwee nga ne ko raxasul, defal gel wala nga def ndox ak eau de javel. Defe naa ne loolu parents yi bu surtout ñun jigéen ñi buñ ci veiller rek, affaire bi dina yomb xeex te dina yomb daan te dinañ def seen examen si jàmm te dara du ci am. Côté boobu moom defe naa ne war nañ leen ci gën a yokk.
Waaw, bu ñuy wax set ak setal moom, jigéen moo tax, jigéen moo tax. Donc ñu siy owaat jigéen ñi di leen wax ne combat bi seen combat la, yéen a nekk si kër yi, yéen a yaay xale yi, yéen la ñuy gis école tamit. Góor yi ñëwuñu école de.
Dëgg la.
Yaay ji la ñuy wax demal parce que man damay liggéeyi ji. Donc jigéen ñi tamit seen combat bi des na. Mel ni day door a commencé. Ngeen accompagner xale yi aussi ba ñu mun a def seen 2 mois yooyu, def seen examen pour école bi.
Moom laay wax chaque jour, ñun jigéen ñi moom ñoo war di jël en charge si lépp. Mooy li ma wax rek, góor ñi moom seen yoon ñu si ëpp, parce que am na ñoo xam ne moom lu si ëpp yow ku jigéen ki yaa ko war a def sax, parce que sa doom la, bu feebaree bu kii yëpp yow yaay sonn. Kon nag yow yaa war di veiller ci moom, di dem école am, di jékki-jékki dem école am, xool nu mu toogee ndax jàngi si na. Mooy li may wax, nga da ngay tàggoo sa kër jàng, nga dem defi doxi leneen, yow nga toog jàpp ne diwa nga ca classe ba di jàng, fekk gisuñu ko. Loolu yëpp tamit parents yi dañ ci war di kii bu veiller bu baax a baax, parce que prof yi tamit dañuy def lu ñu mën, ñi ngi jàngale de 8 heures à midi wala 8 heures ba 14 heures, ngoon gi tamit même chose. Kooku defe naa ne li ci des parents yi ñoo war a mottali ci lu ci ëpp. Mais da ngay gis ne parents yi léegi jamono ji ñu toll ñu si ëpp talatuñu seen doom yi. Boo liggéeyul bala ngaa wàcc mu guddi fekk nga sa doom tëdd nelaw wala mu reer tëdd, kooku doo ko ne demal jàngi, doo ko ne nii. Te defe naa ne loolu dafay indi jafe-jafe yu bari léegi si xale yi. Doo leen dégg mukk ñu naan leen dem leen jàngi. Ñu gis ne tamit bu njëkkoon école yi boo daan ñëw am na yenn solin yoo xam ne ñeme woo ko sol ci école yi, wala jël sa bopp di ko rasta, wala nga koy def, il faut nga peñewu wala nangam, parce que da nga daan ñëw sax ci école gis directeur bi taxaw ci buntu bureau am di xool élèves yi, koo xam ne incorrect nga wala defoo sa bopp nii rek ñu woo la maa ñu convoqué sa parent. Est-ce que yéen loolu mi ngi am ci école yi ba léegi?
Bon, mi ngi am peut-être, bon, mais pas comme avant. Parce que man mi à commencer par man. Tenue yu bëri classe moo tax ma bàyyi ko. Parce que mënoo nekk ci classe ay xale nekk fa, yu jigéen ak yu góor, ngay am benn comportement bi. Donc maa ngi koy def ba léegi nii. Léeg-léeg ma dugg ci classe xool, def visite de propreté comme maître bi da koy def tamit. Mais léeg-léeg nga xool tenue bi neexu la, nga ne xale bi dama nga changé wu. Mais man peut-être lu ma may chance fi ma nekk ne le depuis 4 ans dama am ay tenue yoo xamante ne bokkal xale bi yére bi muy sol. Ñëpp tenue bi la ñuy sol parce que day corriger disparité yi nga xamante ne ñoo am entre élèves, te la nga bëggoon a sol muy lu baaxul doo ko fa sol di ko fa indi.
Dëgg la, dëgg la. Defe naa loolu moom waa am na solo. Loolu bu amee ci école, defe naa ne élèves yi dinañu normal, dinañu correct, te dinañu xool bu baax ni ñuy def bu ñuy ñëw ci école bi, parce que dañu lay bàyyi xel. Dañu naan ah madame diw da ma nga fa, boo fa demee meloo noo war a mel, da lay dàq wala mu woo sa parent. Defe naa loolu bu ñu ko doon def ba di ko forcer ci école yëpp ñu di ko def, defe naa ne élèves yi comportement yi bari di nga ko gëj a gis ci école yi wala waaw wala ci classe yi ñu di ko def noonu. Defe naa ne liñ fi waxtaan yëpp am na solo, liñ fi waxtaan yëpp am na solo.
Te leer na ci bopp parent, ndax lii ku ko dégg, yow mi parent d'élève, sa xel dina dal, sa xel dina dal. Da ciy baax ñuy leeralal nit ñi bu baax ci télé yi yépp, su ko defee ñu mën a bàyyi seen doom yi le 2 incha Allah ñu reprendre école yi. 2 mois yàggul, ñu def examen yi, ku ne pare, ñu daal di tëjaat, ku nekk nekkaat sa vacances. Defe naa ne loolu moom lu am solo la te lu leer ci bopp nit ñi la. Ñu dem régie kon daal di ñëwaat seetaan élément bi. Waaw, dellu siwaat nañ fii ci seen plateau, seen émission li ci gox bi. Saa su ne nii rek lay amee, ñu di ko def en direct fii ci Yoff TV. Ku bëgg a dugg ci émission bi nag, da ngay def 77 717 23 59. Ñu ngi jéggalu nag ci élément bi jàll sànq, moom la ñu bëggoon teg, mais defe naa ne problème mu technique la moo tax, mais ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Maman, bu ñu dellu si waatee, ñu jëm ci sa wàllu jaar-jaar, ma lay laaj maire bi, nan nga gisee ba mbas mi commencé ba léegi, don yi ñu commencé joxe noonu di ko distribuer ci askan wi? Te buñ koy séddale, dañuy dem quartier bu nekk, soit dañ koy teg ci loxo délégué de quartier bi wala bàjjenu gox yi ñooy xool nuñ koy kiiwee quartier bu nekk pour ñëpp mën ci gis seen bopp daal.
Bon, moom laa la wax, dafa am comité de ciblage ci quartier bu nekk. Te xam naa ne loolu moo am foofu. Ñu envoyé ñu benn document boo xamante ne bi ñi war a nekk ci comité bi yëpp dañ leen cité. Mu mel ni délégué de quartier bi moo ci njëkk. Président comité de gestion bu quartier bi nekk na ci. Conseiller municipal bi nekk ci gox boobu foofu tamit daf siy bokk. Benn membre ASC, benn membre bàjjenu, benn bàjjenu gox, benn membre ASC. Ak keneen koo xamante ne kii personne ressource la, mën na apporter dara comité boobu. Comité yooyu tamit damay koy saluer initiative bi, parce que baax na pour tey jii nii denrées alimentaires yi, mais comité la boo xamante ne bi mën na liggéeyal leneen lu gën a bëri quartier bi. Muy am comité yoo xamante ne dañ ko war a préserver. Nga xam ne bu subaa bu ñuy soxlaa dara dinañ xam ne Mariam yeeyoo ko, Njoon moo ko yeeyoo, ñu dem jox ko.
Defe naa ne loolu moom.
Aussi moo am dans les écoles aussi, loolu lañ comme instruction jot nañ loolu. Dans les écoles aussi dañuy installer ay comité de veille yoo xamante ne yi ñooy nekk à la disposition de l'école. Ñuy régler problème bu fa am, ñu régler ko. Jox nañu ay numéro de téléphone aussi yoo xamante ne yi bokkul ak 800 boobu, 00 50 50. Mu mel ni 19 19 ak 15 15, ay numéro d'alerte yoo xamante ne yi soo gisee loo xamul, mun nga si oote. Te fekk jox nañu thermoflash, école bu nekk am nga thermoflash. Léegi soo xëyee yow boo defee pile rek mun nga jëlal sa bopp sa température. Sinon poste de santé bi la jege wala beneen waa Croix Rouge yi wala yeneen kii, xam nga nan lañ ko wax encore, ñooñu mën nañ ñëw tam jàppale ñu.
Ñu ngi oo ñëpp fi mu nekk.
Léegi bu ko defee, luy ci affaire école bi lay doon pour élèves yi. Pour en cas Pour nga woote ci numéro bi.
Waaw, pour élèves yi, waaw. Pour nga woote ci numéro bi, ñaari numéro yi, 19 19 15 15 ak 800 00 50 50. Moom ngeen wane léegi nii. Mu mel ni comme tamit su fekkonte ne yéen mun ngeen am possibilité déplacer wu dem dans les écoles, kii bi ngeen def nii ngeen def ko dans les écoles aussi. Dina gën a am solo. Dina gën a am solo te day nekk ay intrants yoo xamante ne ñoom dina leen permettre ci seen examen ñu xam lan la ñuy bind. Parce que loolu dinañ leen ko laaj moom. Feebar bi am ci dëkk bi nii mooy actualité. Parce que examen tamit loolu la. Actualité la ak contenu. Donc contenu yi jox nañ leen ko, mais actualité bi lan la? Mooy feebar bi. Mooy feebar bi. Foofu tamit may wax ne que Covid bi day rey, mais am na yeneen feebar yoo xamante ne ñoo gën a bëri lu ñuy rey que Covid bi. Ñi ñu dalal seen xel, gëm Yàlla, indi seen i doom, xam ne ay nit ñoo fa nekk di leen xaar. Di leen xaar, di leen defal xam-xam, di leen accompagner ba ñu mën a def seen examen ci jàmm ak salaam.
Am na. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Tur bi ak fooy wootee?
Ah, madame, dama bëggoon am.
Mën ngay baal nga yokk sa baat tuuti ñu déggante. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, nga yokk baat bi tuuti rek ñuy déggante.
Ah, d'accord, baax na léegi.
Waaw, ñu ngi lay dégg. Allo, oui.
Waaw, dama bëggoon am benn contribution bu ma def par rapport ak seen émission bi. Ci surtout à l'endroit de madame Ndoye. Waaw, dafa am benn préoccupation boo xamante ne dama doon bëgg laaj ñoom en tant qu'acteur de l'éducation lan lañu ci xalaat. Mooy xale yi nga xamante ne dañu war a jàngi le 2. Te ñu xam ne fii Yoff, Yàlla def na li muy def, am na famille yu bari yoo xam ne kii bi, Covid bi laal na leen. Ma doon laaj ñoom en tant que responsable des écoles à Yoff, yan disposition la ñu jël pour xale yi nga xam ne kii bi, feebar bi daf leen laaloon, pour seen appui psychosocial, pour xale yi bu ñuy ñëw, li leen dal bañ leen topp ba ci école bi, pour que seen morom yi bañ leen xoole comme ñoo xam ne dañu feebaroon, pour seen yaay aussi mën a am confiance bàyyi leen, parce que ñu wax ko ñu bañ ko wax, problème mu stigmatisation am na ci feebar bi. Donc xale bi, ban matuwaay la ñu jël ñoom en tant que acteur de l'éducation fii à Yoff pour régler ce problème là? Xaw ma ndax leer na ba pare, xaw ma ndax foor na waaw.
Effectivement leer na. Ñu ngi lay nuyu di rafetlu dugg bi tamit. Bon, élèves yooyu nga wax noonu, man am naa si déjà benn cas, mais duñ leen bàyyi, dinañ leen accompagner. Oo naa ko avant-hier. Ma laaj ko ndax yaa ngi tane, mu ne ma: "Madame, man dara jotuma, dara méttiwu ma tamit. Seulement ñu ngi si confinement bi, mais je ne sens rien daal, dara méttiwu ma." Mu ne ma ne que léegi lan, kañ nga war a génn? Mu ne ma dañ ma defal test. Bu fekkee test bi négatif na rek damay génn. Mais mun naa bi ma koy oowee avant-hier, loolu la ma wax. Mu ne ma test bi rek laay xaar mu ñëwaat, bu fekkee c'est négatif damay génn. Bon, loolu nag peut-être médecins yi ñoo si gën a mun a xam dara. Parce que gis nañ ne am na ñoo xam ne wér nañ ba pare, mais affaire bi chuté waat, ñu wàllaat leen en quelque sorte. Mais disposition yi ñu jël, su fekkee respecté nañ les mesures barrières à l'école, man nee naa ne école bi moo ëpp sécurité si kër gi. Parce que kër gi amul thermoflash, am na matériel boo xamante ne bii am na école te amul foofu. Te ñun tamit duñ leen bàyyi xale yi, dinañ leen xool. Pour loolu moo tax ñu nekk foofu. May dalal sa xel di la wax ne que xale yi nañ leen bàyyi ñu ñëw. Nañ leen bàyyi ñu ñëw, duñ leen bàyyi, dinañ leen surveiller, dinañ leen accompagner. Te maire bi tamit dinañ xoolaat, dinaa leen recenser man, parce que man benn cas boobu laa si xam. Bu koo xamante ne kii nekk na sous confinement. Su ma yëgee yeneen cas aussi tamit, leneen beneen accompagnement bu ñu si war a def, dinañ ko si def. Mais man sama élève boobu mel na ne dina reprendre le deux comme ñëpp, incha Allah, parce que tane na ba jeexal na confinement. Loolu laa si amoon lu may répondre si loolu. Mais accompagnement bi moom du manqué, luñ si mën dinañ ko si def bu soobee Yàlla pour ñoom ñu def seen examen dans de très bonnes conditions.
Defe naa ne loolu leer na te ñu ngi gërëm ki duggoon sànq. Ku bëgg a def ni moom rek da ngay woote ci 77 717 23 59. Si problème mu thermoflash yooyu laa bëggoon ñëw, parce que ñu bari dañuy wax ne thermoflash yi Amul, du def benn effet, parce que comme li ñu naan feebar bi mën na la dal te du def benn kii ci yow, wane sa yaram bu tàng wala genre yooyu, ba tax na kuñ ko tegal rek da ngay am température normale. Est-ce que loolu tamit yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, am na ñu am température bu normal, mais am na ñoo xam ne itam thermoflash bi détecté na leen. Mais du température bi rek mooy signe boo xamante ne bii dafay wane ne kii c'est un cas suspect. Mun na saxat xale bi, mun na am mal de gorge. Dañ leen koy wax ne leen su ngeen amee tel signe, wax leen que ñu xool ndax moom la wala déet. Loolu la. Am na ñoo xam ne nag du ñu am benn symptôme, du ñu am benn symptôme, feebar bi moo demee noonu. Mais bu boobaa tamit peut-être ñun bu fekkente ne am na benn anomalie tamit, dinañ yabal ci médecin yi wala ñi nga xamante ne dañuy ñëw dans les écoles aussi tamit, ñoom ñu xool. Loo xamante ne lii jaaxal nañu, dinañ dem ci médecin yi wax leen ko.
Mais comme ni ñu nekkee ci période nawet bi di waaj a ñëw nii ci bureau bi, parce que di nga gis koo xam ne putam day metti wala muy saxat, da koy ragal a wax sax, parce que dañ naan test bi kuñ ko defal rek da ngay positif. Loolu tamit defe naa ne dina yokk tamit jafe-jafe ci loolu.
Waaw, loolu yëpp sensibilisation bi moo koy faj. Continuer di wax rek, parce que comme ñun ñu ngi foofu te dañu war a dañ fa nekk pour di wax, di xale naan waxee la dese, ñun wax moo ñu des tamit, il faut ñuy wax. Su ñu leen di sensibiliser, di leen ko wax chaque jour, di leen ko wax, bu yàggee ñoom dinañ def une appropriation ci loolu. Te parce que ñu ngi koy wax école, mais ñu ngi koy gis également seen kër yi tamit ci télé yi.
Dëgg la, dëgg la. Loolu moom defe naa ne télé bi fu mu toll ñu ngi koy teg, ñu ngi koy wan nit ñi. Ni nga nekkee jigéen ñi, en tant que jigéen nga nekk ci mairie bi, nekk conseiller municipal foofu, présidente commission éducation, nekk en même temps directrice école, casquette yooyu nan nga koy gérer? Est-ce que yomb na ci jigéen?
Bon, yomb na, yombul, parce que man Yàlla daf ma sàkkoon pour éducation. Loolu moo tax j'ai tout fait pour quitter, mais Yàlla def ba léegi nii foofu laa nar a retraité. Mais je ne l'ai pas regretté, parce que gisuma par man métier bu gën a noble que enseignement. Parce que loo xamante ne dalay boole nit ñi, dalay rapproché nit ñi, dalay duggalante ak nit ñi. Loolu foog naa métier foofu la mun a yem. Foofu la mun a yem, may la xaalis, may la nit ñi. Man sama métier may na ma xaalis, may na ma nit ñi. À 22 ans laa commencé di jàngale. Ba léegi nii mosuma liggéey beneen liggéey, sans interruption. Avec plaisir. Ba pare fi ma nekkoon école Jàmmalaay, 30 ans laa fa def. 3 ans laa def Ngor, ñëw école Jàmmalaay def fa 30 ans. Xam nga foo def 30 ans si ab liggéey, fekk tu ne te plains pas. Liggéey bi naqarew la. C'est ça. Léegi nag fële fi ma nekk ni cité Jàmmalaay, presque 4 ans moom naa wax ne loolu laa fa def. Maam fa direction. Man samay maître ñi ngi fi te amuñ direction. Donc Yàlla mooy sàkk ñi nga xamante ne ñi ñooy nekk ay jàngalekat, mu def leen ko ñu bëgg ko, di ko exercer. Di ko exercer, nga am si ay turandoo, am si ay njëkke, am si ay doom. Loolu y a rien de tel, cette satisfaction morale là. Si vacances yi rek dama dem plage, daje sama benn élève. Mu ne ma: "Madame." Ma xool ka nii, ma ne ko: "Ñing la?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Mamadou." Ma ne ko: "Cheikh Tidiane." Mu ne ma: "Déedéet, Mamadou Ali Ñing." Ma ne ko: "Foo nekk?" Mu ne ma: "Douanier la, maa ngi si frontière u Sénégal la Mali bi, xaw ma fan daal." Mu ne mu ngi foofu. Mais boobu dama kontaan. Xam nga loolu rek dafa doy, cette satisfaction morale là.
Kon ban année nga commencé ci enseignement bi?
Man 83 laa commencé.
Yan école nga jaar?
Ngor, El Hadj Beyti Samb. Def naa fa 3 ans. Nekkoon fa ak benn directeur ku ñuy wax El Hadj Malick Ndiaye, génn na àdduna.
Boobu ban année la woon?
Yàlla yeesal yërmandeem. 83, 84, 85. Octobre 86 laa ñëw fii école Jàmmalaay. Ma jóge fa octobre 2016 aussi, def fa 30 ans. Fii nii école 2. Yore fa ay classe su 75 élèves. Man bi may dem fële moom laa fa bàyyi, classe boo xam ne 75 élèves.
75 élèves.
Yore fa ay 6 ans wala 7 ans, double flux, ñaari groupe, groupe A, groupe B, bii le matin, bii l'après-midi. Nga nekk fa ba léegi nii tamit ay ñaar, ñetti directeur, ñeenti directeur nga nekk ak ñoom. Te amoo ñoom benn problème. Fekk na da nga bëgg li ngay def. Man sama métier, je l'ai fait ah plaisir. Dama ko def. Def métier bi daf ma neex ba pare ma nekk si encore. Moo tax man jaay ma jënduma tamit, dama koy wax, lu ma am si métier bi laa ko amee. May exercer les nouveaux maîtres là, di leen wax ne que liggéeyuñu, jàngalewuñu pour directeur bi wala pour inspecteur bi wala pour ministre bi. Liggéey da nga koy def ngir Yàlla. Nga jariñu si. Mais soo koy def ndax directeur bi wala ministre bi wala inspecteur bi, di nga fa yàggatu, doo si jariñu, doo si am lu la neex. Jàngale nag dafa metti, mais maçon yi gënuñu leen yomb liggéey. Sa fosse day bouché, mënoo am loo ko fay, nga oo kenn aiguilleur yi mu ñëw pour defar ka. Kooku ku ko gën a métti liggéey? Liggéey da nga koy nangu pour mu yomb.
Enseignants yu bees yi, maa ngi leen di lancer un appel, di leen wax ne que da ngeen di liggéey ngir Yàlla. Comme ça liggéey bi da ngay gis lim lay jëriñ. Mais su fekkee da ngay liggéey tey, bu tey nga jàpp, bu subaa nga bàyyi, di cof liggéey bi, liggéey bi da lay cof moom tamit. Li nga bëgg doo ko si am. Li nga bëgg doo ko si am. Man, comme yeneen enseignants yëpp, CAP la ñu am, man CAP laa am. Def naa examen pour nekk inspecteur, ça n'a pas marché. Dem naa def formation, fay sama xaalis collectivité locale, te le ministre, ma ko si remercier, Abdoulaye Diouf Sarr. Moo ma ne defal tel formation parce que boobu am na avenir. Moom laa def, mais xalaatuma woon sax dinaa mus a def politique wala nang nang. Moom moo ñëw jël sama, fekk ne man def naa gestion de projet. Licence laa si am. Ma def décentralisation. Am naa master en décentralisation. Mais terewul maa ngi si école bi toog. Muy remercier aussi tamit sama benn professeur, Seyna Mandione Mbengue. Chaque fois bu mu ñëwee, ma ne ko man dama bëgg a bàyyi jàngale bi, mu ne ma toogal fii, baax na. Pour man fu baax mooy fu am xaalis, mais fu baax mooy fi am un réconfort moral. Te am naa ko foofu sama liggéey.
Dëgg la, te defe naa ne du yomb.
Ba léegi maa ngi jàngi. C'est pas facile. C'est pas facile aussi tamit. Il faut nga def ay effort, parce que man tam li ma am loolu laa doon jël di si fayaat. Di bàyyi sama mari, sama doom ak sama kër, mais fexe ba mettre les conditions là-bas pour mu mun a dem tamit. Yàq nga dara foofu, parce que absence su jigéen tamit am na lu muy def.
Bien sûr.
Mais tamit carrière mënoo ko entamer ba pare nga koy arrêté waat. Tant que yaa ngi am possibilité rek, il faut le faire. Il faut le faire. Man ba léegi maa ngi dem jàng ci, parce que jàng mooy yorom réew. Dëkk bu la gën a sous-développé, néewam njàng moo la gën a sous-développé. Te fii à Yoff, le taux d'alphabétisation est de 39 % pour 600 %. Xam nga noonu ñun yeggaguñu sax 50 %. Waruñ tëj ay école. Te prison yi tëjuñ leen. Parce que soo tëjee école rek, ubbi nga prison. Biñ tëjee école, tëjuñ prison yi, prison yaa ngi continuer di jëlee nit. Waaw, bu ñu tëjee école yi continuer nag, fan lañ jëm? École yi dañ ko war a ubbi, dem jàng ci. Ñu mun a nekk au niveau international, parce que léegi nii jàng moo yorum réew daal en quelque sorte. Soo jàngee moom, sa développement day yomb, mais soo jàngul, sa développement day yeex. Ñii ñi de pays, yeneen pays dañuy développé bàyyi la foofu.
Dëgg la, dëgg la. Ñu gis ne ni nga nekkee directrice école tamit yombul, ngay gérer professeurs yi, âge bu ne da nga koy gis, nga rassembler leen ci école bi, ñoom ñëpp nga jiite leen en tant que jigéen. Est-ce que dina yomb tamit loolu pour nga mën a gérer sa foyer, mën a tamit école ba tamit foyer lay doon, parce que li ngay yendu ci école ba mooy ëpp li ngay yendu sa kër? Est-ce que dina yomb ñaari kii yooyu yëpp pour nga mën leen a gérer en tant que jigéen?
Dëgg la, yomb na, yombul, parce que njiit tamit, bon, bu fekkee da nga jiitu rek da ngay am problème. Mais da ngay ñi nga jiite, da ngay nekk ak ñoom au même niveau. Nga seey si groupe bi en quelque sorte. Comme ça ñoom li ñu manqué duñ ko gis. Yow li nga leen ëppalee, yow tam doo, ñoom duñ ko gis, yow doo ko gis daal en quelque sorte. Partage lay nekk. Partage lay nekk. Léegi leadership la ñuy wax. Leadership nan ngay fexe ba kenn ku nekk liggéey fi mu nekk te du gis ne kii daf may jaay njiit wala comme c'est la même chose comme SIAS. Nekku fi te émission baa ngi nii di daw. Loolu il faut moom mu xam nga xam ne man ñii ma fi nekkal nii, kenn ku nekk fa nga nekk am na loo fay jëriñ. Kenn ku nekk dafa war a jàpp jàpp ba mu dëgër aussi pour affaire bi door a dox. Bu ngeen ko bàyyilee du dox, moom tam bu leen ko bàyyilee amaana ba du dox, parce que moom mën na ñëw xool dara loo xamante ne lii yéen du ngeen ko gis. Yéen tam mun ngeen gis loo xamante ne lii si moom, moom du ko gis. Comme man mi nga xam ne gan laa, damay ñëw xool ah dem nettali tamit. Léeg-léeg ma ñibbi téléphoné: "Allo Sias, tey li nga def waroo ko woon def. Allo Yaama, tey def nga telle erreur, bu ko defaat, nangam nangam." Yooyu day am. Yooyu day am.
Defe naa ne loolu moom leer na si nopp ni day am. Yombul nag si jigéen, surtout li nga wàcc sa kër, bëgg a ñëw gérer école bi ba pare teg si ni nga nekkee ci mairie bi nii di ci liggéey, nga boole casquette yooyu yëpp ak mairie bi, ni ngay boolee liggéey école bi, boole sa kër, boole mairie bi, loolu defe naa ne yombul. Lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne comme yow la?
Damay wax ne que peut-être Abdoulaye Diouf Sarr su ma joxoon commission pêche, dina am problème. Su ma joxoon peut-être commission ban encore, domaine, peut-être dina am problème. Mais daf ma jox commission boo xamante ne bi man loolu laa mës a liggéey. Loolu laa mës a liggéey, donc amul lenn loo xamante ne lii lu ma si jaaxal la si commission bi. Te bokkuma ko man kese, dama ko bokk ak yeneen conseil yoo xamante ne yi tamit kenn ku nekk tam yaa ngi indi sa expertise. Mais moom moo njëkk def le choix, xool ne peut-être kii nii, est-ce que bu ma ko dénkee lii moom du ko mun a kii. Maa ngi fa depuis 4 ans, 5 ans, maa ngi góorgóorlu, maa ngi siy def lu ma mën. Parce que ni ma ko koy defalee noonu laa koy defalee sama bopp. Dama ne gëm ne man tamit sama bopp laa koy defal, samay doom laa koy defal, samay jarbaat, ainsi de suite. Sama personnel aussi maa ngi leen di remercier vraiment, di leen ñaanal ñoom tamit fi ma yegg yal nañ yegg foofu. Benn góor moo fa am, bariwuñu tamit.
Mais benn góor moo fa am. Mais moom aw ma moom problème, aw ma jigéen ñi aussi tamit problème. Parce que jigéen laa déjà, xam naa problème yi nga xamante ne mooy boole nit ñi. Mais liggéey bi ak xarit bi, il faut faire la part des choses.
Bien sûr.
Su liggéey jotee ñu liggéey, su xaritoo bi jotee aussi tamit ñu liggéey. Maa ngi leen remercier ñoom tamit au passage. Xam naa amuñ télé bi pour déglu ko. Mais certainement dinañ, ils verront ça ailleurs.
D'accord, loolu leer na. Bu après xam naa ne dinañ ko mën a xool ci YouTube bi, seetaan ko. Ñu gis ne tamit da ngay dégg toujours conseiller municipal, conseiller. Am na ñoo xam ne xamuñu lan mooy conseiller municipal. Conseiller municipal lan la ak naka la tëddee? Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Tur bi ak fooy wootee?
Madame Penda.
Waaw, mën nga yokk baat bi tuuti.
Waaw, man la Adama Diène.
Adama Diène.
Waaw, madame Penda. Ñun dañ lay ñaanal, ñun ñii ñëpp jàngal nga suñuy doom, loolu nga wax léegi.
Dëgg la.
Wax ju nga péng la. Ndax ñun ñii suñu doom, discipline bi nga def ci ñoom rek, ba léegi loolu la ñuy suivre. Ba léegi loolu la ñuy suivre. Yow dañ lay ñaanal rek. Sag dal lañ la xamal ak sag teey ak sag màndu. Ni nga meloon démb moom nga mel ba tey, ni nga ne ba ngay jàngal xale bu ndaw, loolu moom dëgg gu wér péng. Dañ lay ñaanal rek.
Jërëjëf Laye Makhtar.
Jàmm. Ndax xam-xam ku ko def ci nit wala ab yar rek, def la tooka dara. Te yow loolu nga def ci xale yi. Man de sama waa kër ñi def nga ci ñoom yar boo xamante ne bii ba léegi yow la ñuy jëlee référence. Yoo wax ñu ne madame Penda, madame Penda, te ba léegi da nga leen a nimmaku. Bàyyiwuloo leen noonu rek. Noonu rek doy na. Jàngal xale bu mu nekkee xale ba léegi, ba léegi nga toppaat ci ginnaawam di ko nimmaku. Ak mbaax rek la. Te yow loolu ngay def, xamal nga ne di nga am sax lu raw directeur, directrice, di nga am lu ko raw. Di ñaanal ñooñu si télé bi ñëpp.
Jërëjëf Laye.
Barke Baye la
Allahumma amiin. Jërëjëf Adama, kontaan nañ. Lii rek moom laay wax léegi nii, satisfaction morale bi rek moom lañ si am. Moom yore naa ñaari doomam, Jaari ak Fandaak, ñoom tamit ñuy élèves yu joxe cër ñoom tamit. Parce que xale yi, léeg-léeg nga romb xale du la nuyu, léeg-léeg nga romb xale mu nuyu la tamit, mais da ngay comprendre. Am na benn locataire ku nekk fii, ku dëkk fii suuf. Sama élève la woon. Dafa ñëw tuur, fekk dañ defar benn amicale ancien élèves yi. Mu ñëw tuur sama kër, man leen man maayee ñu ñëw tuur sama kër. Mu ne ma: "Madame, li nga ma dóor, man waruma woon a ñëw sax tuur." Man ko: "Li ma la dóor ba pare nga mel nii." Mu ne ma: "Wax nga dëgg de, boo yëgoon dóor bu baax."
Dëgg la de.
Kooku merul.
Dëgg la.
Dóor nañ ko, mu ngi koy fàttala ko, mais merul parce que xam na ne dóor yi jariñ na ko.
Dëgg la, te lu baax pour mu réussir rek ngeen si
jublu. Loolu rek lañ si jublu.
Bu ñu ñëwaatee si question bi sànq, nga wax ñu conseiller municipal, lan mooy conseiller municipal ak naka la tëddee ci maire bi, lan mooy liggéey?
Bon, conseil municipal, ni ma ko mën a expliquer mooy, xam nga ñun xamuñu Macky, jotuñ si moom tamit, daf ñu sori. Moom tamit xam na bëgg na faj suñuy soxla, mais xamul suñuy soxla parce que jotul si ñun. Moom mu wàññi liggéeyam jox ko collectivité locale bi, muy maire bi. Maire dañ jël benn pouvoir, maanaam légué ko moom mu war ko gérer. Léegi si maire bi dañuy tànn ay nit ñoo xamante ne ñi ñoom ñooy dem di laajte soxlaay nit ñi, bind ko, def ko ci un projet de budget boo xamante ne bi ci année bi loolu la ñu war a exécuter. Conseil bi nag dafa mel ni Yoff en miniature, mooy Yoff village bi yëpp. Couche yi fa nekkee yëpp, représentativité boobu mooy am ci conseil municipal bi. Waa Ndëngaañ par exemple, ñi kii mooy seen conseil. Laayeen kii mooy seen conseil, Ouest Foire, Nord Foire, faneen. Moo leen représenté ci conseil bi pour bu ñu waree décider dara. Parce que bu fekkente ne da nga nekk ci dëkk bi, fa ñuy décider yow doo fa nekk.
Dëgg la.
La ñuy décider du pour yow, mais contre yow lay nekk. Tout ce qui se fait sans moi se fait contre moi. Loolu lay nekk. Mais bu fekkee yaa ngi toog, Mariama ni ngi ne Ndëngaañ de, ñun lii lañ soxlaa.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, man maa woote woon sànq, dafa am kii bu ma Waxtaan.
Tur bi ak fooy wootee? Ah, d'accord, yaa ngi ci biir, bisimilah.
Rek par rapport ak position bi madame Penda yor ci mairie bi ci wàllu jàng. Dama amoon benn suggestion rek bu ma doon def. Te ma doon daal ñaan bu fekkee ne problème mu éducation yi am ci niveau de commune Yoff, ñuy faral di def ay atelier diagnostic yoo xam ne dañ koy woo tous les acteurs de l'école.
Pour que ñu waxtaanee jafe-jafe école yi am Yoff, parce que wax dëgg Yàlla, école bi sooxe na, am na ay problème, mais am na ñoo xam ne peut-être mën nañ ci contribuer ci seen xalaat wala ci seen man-man wala ci yeneen yoo xamante ne mën nañu leen ci jàppale pour ñu mën a trouver saafara ci problème bi. Parce que man li ma xaw a jaaxal nii mooy sànq bi ma koy wax mooy le 2 xale yi dañu war a jàngi, mais xam nga moom en tant que directrice xam na ne am na benn élève, mais tey la commune waroon na xam ñaata xale ñoo war a dellu école le 2 te war a def examen, ñu am benn taxawaay bu ñu am ak ñoom. Man ci sama xalaat bu gàtt, loolu ci CLD bi ñu def la semaine passée pour préparer le 2 bi lañ waroon a am une situation globale boo xam ne dañu koy teg sur la table, xam ne xale yi wax dëgg Yàlla am na suivi bu particulier bu ñu war a def ci ñoom. Enseignants yi aussi, ci sama yaakaar, ci sama xalaat bu gàtt, mën naa bañ, mën naa juum dëkk, mais enseignants yi waroon nañu leen defal benn formation sur le respect des mesures barrières ak sur la prise en charge d'un cas suspect bu amee ci classe am ak yëpp balaa ñuy dellu le 2, ci sama xalaat bu gàtt. Loolu moo tax ma doon ko wax daal ci ne ko bu fekkee ne mën nañu gën a ubbi di waxtaan ak nit ñi pour du wut ay saafara ci problème mu école Yoff yi, doon na gën tuuti tuuti tuuti, parce que ñu wax ko ñu bañ ko wax, secteur enseignement moo am problème ci boppam. Donc Yoff mënu ci échapper parce que Yoff ci biir Sénégal la nekk. Di ko remercier aussi te di ko féliciter ci yi mu doon wax sànq, parce que quand même boo ko xoolee nii, ku la wax ne def na 37 ans de service, nga ni déedéet, kii mënul def 37 ans de service. Donc ñu ngi koy féliciter, di ko gërëm bu baax. Xàmmee nañ ko bu baax ci dëkk bi, ci ni mu teye, ni mu dale ak yooyu. Loolu lépp li ko ko may mooy sànq li mu doon wax. Donc moom dafa war a servir d'exemple aux jeunes enseignants yi nekk fii di travailler à Yoff, ba pare muy servir de modèle. Donc yooyu aussi dafay war a di impliqué bu baax a baax sur le terrain pour di woo nit ñi, di waxtaan ñoom, di leen ñaax. Te li ngeen def nii, émission bi ngeen def nii, lu ciy contribuer lu baax a baax la. Man wax dëgg Yàlla, bu waxul woon ne def na 37 ans de service, du ma ko gëm, parce que wanewu ko ci kanam bi ci sonn beeg yooyu. Merci, loolu laa amoon lu ma doon ci ngeen baal ma.
Jërëjëf, ñu ngi lay remercier bu baax, ñu ngi remercier bu baax. Bon, par rapport ak cas yi, ñun on s'est réunis IEF bi, parce que ñun tam foofu lañ dépendre. IEF réunion nañ foofu avec tous les directeurs des écoles publiques comme privées, mais kenn signalé wu fa cas. Loolu moo tax signalé ñu fa benn cas, te réunion nañ ba dem, mais signalé ñu fa cas. Mais man mi nga xamante ne bi am naa cas, man maa xam ne man am naa benn cas, mais yëguma fa beneen cas. Loolu moo tax te accompagnement bi bu soobee Yàlla du manqué, dinañ si def lu ñu mën. Problème mu éducation à Yoff nag, man dooruma ko wax tey. Bi ma fi mujjee ñëw pour téléthon bi, wax naa leen que mën leen peut-être ni ñu gisee besoin bi ci côté social bi, noonu la amee ci éducation bi, mais peut-être dafa gën a visible fële. Mais peut-être jàng bi day am 10 ans wala 15 ans, résultat yi door a feeñ. Ñii nga xamante ni ñoo nekk CI, bés bu ñu demee ba terminal la ñuy xam ne que 1000 ñoo doon nekkoon CI, mais bon, 800 ñoo yegg terminal wala 500 ñoo yegg terminal. Si ngay xam feebar bi lan la, noonu nga koy mesurer. Ñuy initier aussi benn forum sur l'éducation boo xamante ne bi man wax naa ko fii, wax naa ko APEXI, wax naa ko mairie, wax naa ko feneen, ñu ngi si, mais peut-être problème bi moo ñëw peut-être entravé ka. Mais loolu envisagé nañ def ko fii à Yoff. Je parle sous le contrôle de l'IEF des Almadies, madame Oumy Marie Bey. Commencé woon nañ def les démarches, mais am lu ko teq daal ba tax affaire bi amul. Mais programme, problème mu baisse de niveau fii à Yoff, man dama la koy nangul, mais di la wax ne que tam du Yoff kese, c'est dans tout le Sénégal. Mais ku njëkk a jóg nag, sonn si say doom, def si say doom, da ngay gis résultat bi. Da ngay gis résultat bi. Donc pour dalal sa xel, loolu la. Cas yi Gisuñ, man benn cas laa fi yëg. Réunion nañ avec les directeurs des écoles publiques comme privées, gisuñ cas. Man benn cas boobu laa yëg, ku ñu koo xam ne kii. Bon, c'est un cas suspect, feebaru sax, mais c'est un cas suspect. Confiné nañ ko, war na génn confinement am, donc dina reprendre incha Allah le 2. Accompagnement bi aussi tamit, ça ne va pas tarder, dinañ si def lu ñu man. Maa ngi lay remercier aussi sa intervention bi.
Defe naa ne loolu leer na.
Mais soo mënoon identifier wu tamit, nga xam ne bés bu forum bi amee, dañ leen di convoquer, ngeen ñëw assister tamit, parce que bu boobaa tam ñëpp la ñuy oo. Waaw, merci beaucoup.
Defe naa ne loolu, waaw, loolu leer na sax si moom, te defe naa ne fu mu ne nii temps bi xoj nañu. Fu mu ne nii ñi ngi may signaler waa ne ma kii conseil bi, waaw.
Conseil municipal mooy moom laa lay wax noonu. Couche bu nekk day am représentation, représentant ci biir conseil municipal bi. Léegi bu nga xam ne chaque année wala 5 ans ci maire bi la dépendre. Moom 5 ans, moom bu ñëwee war a toog, maire bi day dem ci quartier yépp ne leen lan mooy seen soxla. Ñu bind seen soxla, ñoom ñëpp ñu bind seen soxla, quartier bu nekk ñu bind seen soxla. Léegi suñu ñëwee, soxla yooyu yëpp moom la ñuy dajale def ko pour 5 ans. Chaque année ñu jël li nga xamante ne xam nañ ne mën nañ ko réaliser ci année bi, ñu bind loolu, moom la ñuy def projet de budget bi. Budget boobu moom la ñuy dérouler chaque fois, ñu ne xam ne lii janvier lañ ko war a def, lii février, lii mars ba décembre. Boobu bu jeexee, ñu entamé waat beneen année ak beneen budget. Loo xamante ne li budgétisé woon nañ ko tamit ci 2019 par exemple, te jotuñ ko def, dañ koy indiwaat ci 2020 bi pour mun ko réaliser foofu. La même chose tamit, amoon nañ kaaw marché Ouest Foire, mu nekk ci budget bi pendant 3 ans. Xaalis bi nekk fi, mais amuñu cité fu place bi ñu ko def.
Dëgg la.
Donc chaque fois ñu koy reconduire ci beneen année bi.
Dëgg la.
Waaw.
Defe naa ne
Ci biir conseil bi aussi, ci la ñuy nommer le maire, ci la ñuy nommer ses adjoints, ci la ñuy nommer aussi président de commission yi. Mais ñeneen ñi nga xamante ne bii tamit bokkuñu ci, nekkuñ président de commission, dañuy xool commission bu leen neex bu ñu mën a liggéey, bu nekk à leur portée, ñu dugg ci commission boobu, ñëw di jàppale président de commission bi. Président de commission am na, mais ñeneen membre aussi am nañ ñoo xam ne ñooy jàppale président bi ci liggéey boobu nga xam ne moom la ñuy def.
Ok, defe naa ne loolu leer na. Loolu moom defe naa ne si ñu mel ni man sax leer na si seen nopp, xam nañ ne léegi lan la conseiller municipal di jariñ ak lan mooy liggéeyam. Si tënk rek, heure bi jot na, ñi ngi ma koy wax sànq ba léegi, mais bëgg naa xam tamit 15 millions yi maire bi wax pour école yi, ndax pour matériel sanitaire yi la si gàttal rek, wala ndax fourniture yi si lay bokk ak yëpp?
Day am fourniture aussi. Day am fourniture. Lu mel ni comme masque yi, ay fourniture la tamit. Am na ay lave-mains, jerrycan yi, eau de javel. Yooyu mettre nañ ko à notre disposition. Sinon masque yi tamit yu ñuy recharger la. Bu tilimee nga fóot ko pour mun a utiliser ko waat.
Utiliser ko waat.
Mais xalaat naa ne yooyu tamit balaa mu yàqu dinañ defaat yeneen masque. Buñ ko deful aussi, dinañ leen ko proposer, ñoom ñu def loolu. Ñu def loolu.
Waaw, defe naa ne loolu il fallait.
Te joxuñ ko école publique yi rek. École publique yi ak école privée yi lañ ko jox. Man liste bi ma yore, y a 41 écoles privées ak 9 écoles publiques yoo xamante ne ñoo nekk ci périmètre communal bi. Te ñooñu ñëpp jot nañ seen dotation ba pare. Mi ngi ñoom ci école yi. Donc yéen, lu ma leen di wax, ngeen def descente dans les écoles, ngeen xool de visu li nga xamante ne wax nañ ko fii, lan moo ci sooxe.
Incha Allah, defe naa ne Defe naa ne loolu leer na ci nopp parents yi, ndax dina tax sax parents yi seen xel gën a dal.
loxo aussi ñu corriger loolu. Dëgg la.
Pour ñu mën a xam ne prévention yi ñuy jël, mesures yi ñuy jël, vraiment taxaw nañ ci bépp côté ba nga xamante ne seen xel dina mën a dal pour ñu indi seen doom yi ñu jàngi ci le deux. Defe naa ne loolu leer na. Émission bi nag tire à sa fin. Doyalu ma nag, doyalu ma, ndax waxtaan bi li ñu war a wax bari na, mais dañuy bàyyi ba beneen yoon incha Allah. Ñu lay bàyyi nga tàggatoo, nga wax sa dernier.
Damay rappeler rek datu examen bi, di wax ne CFEE bi ñu ngi ko jàpp le 27 ak le 28. Nee nañ dafa jege Tabaski bi tamit. S'il y a à changer, dinañ ko changer. Mais ñu bañ a xaar changer nañ ko wala changer, ñu préparé wu à ça, nga xam ne juillet. Bu dee le 25 wala le 23 aussi, fekk ñoom pare nañ, ñu mun a ñëw def seen examen correctement. BFEM bi aussi à partir du 5 juillet. BFEM bi day am 3 jours, mu jeex, ñu indiwaat deuxième tour bi. Bac bi, c'est le 17 juillet. Ma am benn projet alphabétisation aussi boo xamante ne bi dañ ko loger dans la commune de Yoff. Muy ñi nga xamante ne ji seen jàng demeewul noonu te bëgg nañ renforcer wu. Alphabétisation wolof la. Nu ñu lay jàngale, nu ñu lay calculer, nooy lire sa message, nooy composer numéro de téléphone ak yooyu, ak yeneen activité génératrice de revenu. Projet boo xamante ne bi day am financement boo xamante ne bi non remboursable. Dinañ ko ubbi dans les écoles à partir du 15 juillet. Koo xamante ne kii itam intéressé na la, mun nga ñëw déjà présent Au niveau de la mairie wala si école yooyu ma wax, ku mel ni Ndeye Sambalaay aussi, ku mel ni Ndeye Thiom Sey Kébé, ñoo nar a yore classe yi, ñu inscrire leen. Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di kontaan si invitation bi. Te xam ne li ngeen ma oowee nii, man dama see sawar, muy affaire éducation. Man liggéeyu ma leneen, loolu rek laay liggéey. Di ñaan yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Ñaanal ko ñi nga xam ne ñoo bees tamit door si dugg. Di leen lancer waat un appel: dans les écoles, nañu respecter les gestes barrières, comme niñ leen ko wanee léegi nii. Te normalement war ngeen jaaraat dans les écoles aussi tamit pour sensibilisation, parce que sensibilisation du doyal. Maa ngi gërëm le ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr, di ko ñaanal yal na Yàlla sàmm ka, musal ñu si mbas mi, ñu dund bay nettali lii nii. Di gërëm son premier adjoint aussi, le directeur de cabinet, ak képp ku nekk foofu di jàpp si liggéey bi. Ñi si jàpp bari nañ, mënuñu lim, boo limee rek da ngay juum. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal yéen tamit. Lii mooy développement, parce que tey yéen suñ leen bëggoon dimbali, du yére wala greffa wala appareil, fii ngeen nekk nii, foofu la ñuy ñëw renforcer leen foofu. Xool lan moo fi manqué, ñu dolli leen loolu. Loolu mooy seen émergence yéen. Di leen ñaanal télé bi yal na yegg fu raw seen njort.
Amiin.
Salaam, ngeen baal ma.
Amiin. Ñu nit ñi ngi am contentement di la dalal fii, am mbégte loolu bokk ak yow plateau bi. Defe naa ne temps bi moo gàtt rek, waaye li ñu war a développer bari na, mais liñ fi wax am na solo, te defe naa ne leer na si nopp parents d'élèves yi, te defe naa ne conseil bi nga joxe dinañ ko suivre à la lettre, bàyyi xale yi ñu jàngi si le 2 incha Allah. Defe naa ne bu matuwaay yëpp jël nañ ko, disposition yëpp, nañu gëm Yàlla te xam ne Yàlla mooy muccal nit si feebar bi, du nit moo koy def. Ñu ñaan Yàlla muccal ñu ci mbas bi, gaaw jëlee ko fi. Vraiment ñi ngi am contentement di seen émission Li ci gox bi. Chaque jour nii lay demee rek, si ñu waxtaane lu am solo. Heure bi moo jot na fu mu nekk nii. Maa ngi gërëm caméraman bi Ndione Laay, di gërëm ñi ci régie bi, Ndiaga yi sa ak Alsaan ak Ibra Fall, ñoom Mariama mi ne woon ci téléphone bi. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba mardi incha Allah ci beneen émission.